Waaw, salaamaaleykum les patriotes, maa ngi leen nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Voilà, live bi ma leen waxoon ne leen dañu may ñëw def ko tey. Voilà, xaaral ma ñëw jox leen numéro bi ngeen dugg ñu wax ci affaire oto yi. Oto yi nga xam ne Sénégal dañ leen a bloqué Sénégal pour buñ fa dugg, te loolu teguñ ko fenn nag, amul fenn fu mu tege. Voilà, loolu nag mooy waxtaan bi. Damay ñëw jógal numéro bi, ku bëgg a dugg ci ligne bi nga dugg wax sa xalaat, ñu tontu la. Ñi ci am xam-xam yëpp ak xalaat yëpp, kenn ku nekk ñëw wax. Sama gars yi nii naa leen de, ñuy jubal jubanti ah. Voilà, live bi nag mu ngi daw TikTok direct, mu ngi daw tamit ANN TV Facebook direct, ngeen jàpp loolu. Waaw, numéro bi anamu sax ma génne ko.
Ali MBA Pastef or Ali MBA Pastef Canada.
Gars yi nag damay bëgg a def live mais dañuy woote rek. Waaw, salaamaaleykum. Waaw, maa ngi ziar. Yee, maa ngi ziar sëñ Ali, dama nekk def live si affaire oto yi, direct quoi. Ah ok, amul problème, incha allah. Jaajëf, thank you. Waaw, sama gars yi, ma ñëw dugal numéro bi ah, ngeen woote si en direct direct direct.
Ali MBA Pastef.
Ana numéro bi sax? Numéro bi WhatsApp la nag, bu ngeen si wootee direct appel normal du ngeen jot, WhatsApp la. Numéro bi 77 77 la, 488 85 78. Ku si woote léegi moo wuyu la par WhatsApp. Si sama gars yi ñoo gaaw de. Gars yi dañuy woote vite fait si numéro bi, xaaral ma décroché kii di woote nii. Jël ngeen ko ah, ma joxewaat ko wala am ngeen ko? Léegi dama leen ko jox ngeen di ko commentaire, yéen ñi nekk TikTok ak Facebook yi mun ngeen a commentaire waat numéro bi. Bu ko defee pour ku bëgg a dugg, du ma jël nag, du ma jël si TikTok bi, ku demandé si TikTok bi du ma la jël parce que joxe naa numéro téléphone, ku am WhatsApp mun nga si woote. Voilà, numéro bi mu ngi nekk 77 488 85 78. Ñu waxtaanee oto yi nga xam ne dañ leen a bloqué Sénégal. Voilà, jël ngeen ko ah. Waaw, ma jël kii, bisimilah. Allo, salaamaaleykum. Allo, xaaral xaaral jàmbaar ma yokk Bluetooth bi. Allo.
Allo, waaw.
Xaaral ma écouté connecté Bluetooth bi quoi, mu gën a kii. Waaw.
Cheikh bi, ñu ngi ziar.
Delloo ziar. Yaa may dégg?
Cheikh bi, ñu ngi ziar.
Ma ne delloo ziar.
Mbaa yéen a ngi si jàmm?
Alhamdulilah.
Ziar nañ leen lu bëri, yàgg nañ di leen suivre.
Macha allah.
Ngeen di liggéey liggéey bu am solo si parti bi.
Macha allah.
Pastef ak liggéey bi ngeen liggéey bu am solo ba tax ñu jël Pastef jël réew mi, gis nañ ko. Mais ainsi yaa ngi si beneen lancé bu am solo. Waaw, mooy lancé bi nga xam ne ñu ngi ciy wax pour âge yi oto yi. Parce que boo xoolee da ngay dem Sénégal gis fa oto yoo xam ne. Keroog yaa ngi koy wone sax, oto yoo xam ne ñu ngi fay daw. Da lay leer ne fii nii oto yi fii daw. Te am te âgé ñoo gën 10 000 yoon oto yi daw foofu noonu.
Dëgg la.
Yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo nekk fii nii, gouvernement bi mënu leen jàppale si lenn lu dul jéem a wàññi âge oto yi pour ñoom ñu mun a am lenn loo xam ne dañ ko mën a def, bu dul sax jënd def commerce. Mais des fois moodu moo dina bëgg a jënd oto. Bu demee dawal ko ba muy ñibbi, mu bàyyee ko papaam wala mu bàyyee ko magam wala mu bàyyee ko rakkam. Te li mu koy jëndee fii day yomb. Mais du am accès pour jënd ko parce que day xam ne bu jëndee oto bi, bu demee du daw Sénégal parce que dafa âgé. 8 ans dafa tuuti trop si oto. Parce que fii nii oto bu fi am 8 ans, daanaka dama koy wax chaque instant, dama naan leen oto bu daw fii 8 ans, nga dem Sénégal jënd oto bu bees tàq mu daw 2 ans, oto bu daw 8 ans moo gën a baax 100 000 yoon oto bu daw 2 ans Sénégal.
Waaw, ok.
Fii tali yi dañoo baax.
Doguma la. Léegi yow, ban solution nga am pour nga am, nga xalaat ne moom la ñu war a teg? Xam nga, man damay wax ne nga may ma tuuti rek. Xam nga tey tubaab yi génne nañ yeneen oto yoo xam ne oto yooyu duñ lakk essence, duñ lakk gasoil, duñ lakk essence. Oto yooyu courant la ñuy lakk, dañ leen di chargé.
Waaw, mooy courant yi, waaw.
Léegi ñun bu ñu indiwaatee joxewaat date comme ça, ñu def 15 ans wala ñu def 20 ans comme li nga wax, mun na dem ba oto yooyu noonu ñu war a dugg Sénégal ëllëg, parce que ñun tamit suñu avancement dañuy xool li suñ kanam, mën nañ dem ba yeggaat foofu ñu am problème boobu noonu. Comprendre nga? Moo tax man ñu am problème mu dugal oto boobu.
Ñu am
Xam bu ñu defee 20 ans, bu dee oto boobu ñëw na ba war a dem ba toll, parce que ñun tey, xam nga tey yow yaa ngi Italie nga ne wala Espagne?
Maa ngi Italie.
Yaa ngi Italie. Italie am na fa oto boo xam ne mu ngi daw lu ëpp 20 ans, mu ngi daw, mu ngi dem di passer visite technique am.
Waaw.
Muy normal. Lan moo tax oto bi di daw? Lan moo tax ñu bàyyi oto bi mu continuer daw biir Italie ba léegi? Loolu laa question boobu rek laa lay posé.
Waaw, parce que dañuy contrôler oto yi chaque instant. Par exemple visite technique yi, par exemple chaque 6 mois wala chaque 3 mois ñu defal visite technique, gars yi xam ne oto bi mu ngi normal, war na mun a daw si kaw tali bi. Ñoom xooluñ âge, mais dañuy xool oto bi ban ndax mu ngi baax pour daw si tali bi.
Merci.
Ñoom loolu la ñuy xool.
Merci. Loolu rek nag moo tax ñun waruñu dugg si question wu si cause ay nañ ko def 15 ans, nañ ko def 10 ans. Loolu xam nga lan la, sëñ bi? Dafa am ay lobby yoo xamante ni jamonoy Ablaye Wade dañoo bëggoon a liggéey ak Abdoulaye Wade, maanaam boole ko oto yi Sénégal ba oto yi duñ dugg, ñu mën a jëlee seen i oto France ñëw indi ko Sénégal di ko jaayee lu cher. Tey benn baykat bi, benn sàmmkat bi, benn taxalekat, benn ambulant man bi wala benn commerçant bi jóg a jóg mënut a jënd oto 20 millions, mënut a jënd oto 30 millions, mënut a jënd oto 50 millions. Du dëgg? Léegi nag
Ma ne amul werante, loolu dëgg bu wér kenn la.
Léegi nag amul fooy dem si àdduna bi. Yow Italie goo nga nekkee, élèves yi dañuy jàng jee oto, baykat yi dañuy bay jee oto.
Bu baax.
Yaa ngi dégg?
Bu baax.
Sécurité bi, kii def garde day dem jàngi, day dem liggéey jee oto. Comprendre nga? Moo am partout. Moo tax ñun, moo tax man d'accord ma.
Nekk si kër gi.
Yeah, moo tax man
Oto, juróomi oto mun na nekk si biir kër gi.
Jeex na. Man d'accord ma naan ay dañ ko wàññi 10 ans, 15 ans. Man dama d'accord si date, si date laa d'accord, parce que xam nga lu tax? Tey oto bi boo ko yóbboo service de mine, boo yeggee dañ koy passé visite. Bu yéegee si machine bi, lépp lu yàqu si oto bi rek da koy signaler, ñu ne la demal defari ko. Moo am fii, moo am Italie. Machine boobu la ñu yóbbu Sénégal, mu nekk fa benn, moo nekk Dakar. Le problème mooy nañ dindi date bi, oto bi di passé visite normale. Maanaam oto bi yow boo ko yóbboo Sénégal mu wàcc port, li ñu war a def mooy ñu xool visite technique bu mu mujjee def bitim réew.
Visite technique am bi nga indaale.
Bi nga indaale. Bu ñëwee loolu mu continuer. Léegi problème bi nag mooy man sama xalaat lay wax quoi. Après man maa ngi lay bàyyi yow nga ñëw nga développé, ñu gàttal ligne bi parce que am na ñu soxla ligne bi quoi. Léegi gars yi, ma joxewaat numéro bi wala ma ko fàtte. Xaaral ma yeggale, après ma joxe numéro bi. Léegi ñun Sénégal lu mu war a def mooy fexe ba oto bu ñëw nga ñëwaale visite technique, waaye boo ñëwee condition assurance yi comme diaspora, xam nga oto fii jënd fi oto yomb na, mais assurance yi mooy suñu problème ak parking.
Dëgg la.
Beneen bi mooy parking yi dañoo oto mbedd mi dafa libre ba nga xamante ni ñu def fa ay tableau yoo xam ne foo gaaree da ngay fay, xaalis bi di dugg si keesu état.
Surtout loolu.
Déglu ma rek, maa ngi ñëw de. Xaalis bi dugg, gis nga fii ñun ñëpp xam nañ lu xew fii nañu bu ñu nëbbante quoi, comprends nga? Xaaral xaaral, sa waay, sama téléphone bi moom sa waay 24 heures 24 day sonné. Allo?
Allo, waaw.
Youssou, xaar xaaral, allo. Waaw Youssouf, maa ngi def benn live quoi si affaire oto yi. Après naa la dugal si kanam incha Allah, dégg nga, ñu waxtaanee. Damay def benn live direct quoi si ANN TV, Facebook ak TikTok. Ok, naa la dugal nag yow parce que yow si loolu ngay yëngu quoi. Kii moo jiite boo maraîcher. Voilà, léegi tey oto bi bu ñëwee tey parking, comme nu mu leen parking, xoolal ñaata emploi nga mën a créer si problème mu parking. Ku ñëw gaare fay.
Amul.
Est-ce que xam nga am na, gis nga fii New York fii tubaab yi dëkk, tubaab yi nga xam ne dañoo dëkk downtown bi, maanaam fi nga xam ne comme nga ne Dakar Plateau, ñi fa dëkk. Bu ñu si bari nangu ñoo jënd oto parce que problème mu parking la. Da ngay gis tubaab boo xam ne mu ngi dëkk si àll bi, buy ñëw Dakar, exemple, buy ñëw Dakar du indi otoom parce que bu ñëwee du am fu mu gaare. Comprendre nga?
Parking day fay.
Day fay. Léegi nag loolu état ñaata milliards la état bu Sénégal di perte foofu noonu? Maanaam mënoon na fexe ba mbedd yëpp fu waay gaare sa oto am na heure yoo xam ne da ngay fay.
Amul. Ay milliards yi milliards la ñuy perte.
Yaa ngi comprendre. Beneen bi mooy tey parking oto yi am na ñu naan am na li ma lay wax nag, nit ñi ñoo koy commentaire ay Dakar dafa xat, Dakar kii bu ñu fa indee oto nii ak nii. Affaire bi du Dakar, Sénégal du Dakar.
Nañu imposé kii jaay oto.
Non, non.
Man mi war a ñëw jaay oto, ñu tegal ma lu tar. Kon bi may doon transporteur, damaa dem uti agrément, ñu ne ma fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar, fii ngay jaar.
Xoolal, dagguma la sax Yàlla, dagguma la, may benn kii rek ma am lu ma la wax. Gis nga li tax ñu jël lépp concentré wu si Dakar mooy gouvernement yi ñu njëkkoon a jiite, ñoom ñoo concentré wu seen lépp si Dakar.
Waaw.
Bu ñu amee gouvernement bu décentralisé industrie, Sénégal du yem rek Dakar.
Merci. Jeex na. Xam nga tey boo ñëwee si dëkk yi ñu nekk, muy Italie goog, muy France, muy partout si Europe bi, da ngay gis ni ñuy jaayee oto yi. Ñoom ñu même système la. Système bi nekk Europe moo nekk Amérique. Da ngay gis boo nee si àll bi, comme nga ne diggante Dakar Kaolack wala diggante Tamba Kaolack, da ngay gis, xam nga fu àll la, da ngay gis nga di tool mooy am parking ñuy jaay ay oto.
Foofay am parking.
Comprendre nga?
Noonu lay demee sax.
Léegi nag si biir town bi dafa am loo xam ne moom comme ça, koo xam ne moom publicité la rek, day indi ñaari oto, ñetti oto, teg ko foofu, aj ko si kaw. Nga xam ne yow boo ñëwee soxla, duñ la jaay si oto yooyu, dañ lay yebal ne la dañ lay jaay ba pare nga dem Tambacounda jëli sa oto. Dañ lay jaay si oto.
Des fois sax mën nañ ko indi fii nii Italie, des fois da ngay gis oto yi ñu gaare ko si yenn supermarché yu mag yi pour genre échantillon.
Merci. Merci. Léegi gars yi loolu la ñu wax quoi, naan ay bu ngeen fi ñëwee indi leen mbalit, bu ngeen fi ñëwee mbalitu Europe bi. Tey Sénégal ñun, yow yaa ngi Italie, man maa ngi Amérique, yow man ak yow ñoo bokk système bu ñuy def, yow ak keneen yéen a bokk système bu ñun dañuy def jënd oto boo xam ne mbalit la, accidenté na, yàqu na, yaa ngi dégg de, ñu jënd ko teg ko si bato mu dem Sénégal, ñu jënd porte yeeg yëpp yóbbu ko, toliewaat ko, defaraat ko, jaay ko si dëkk bi. Ak ñeneen ñi nag jël oto boo xam ne dara jotu ko, oto 30 ans bu wow koŋ, wala oto 15 ans, wala oto 10 ans, muy daw Mali ak Guinée Bissau. Boo demee foofu, seen baykat yi, seen sàmm yi, élèves yi, dëkk yi foo dem, ku bëgg am oto te mën a fay assurance di nga am oto. Boo accidenté, loi bi day dal sa kaw.
Jeex na.
Waaw, pourquoi dëkk yooyu ñoom bëgg lu baax, ñun ñu bëgg lu bon? Sëñ bi, loolu mooy wax ji.
Loolu moo jaral laajte nag. Gis nga, comme li nga wax sànq rek, foofu laay kii, après man mun naa génn li parce que xam naa ñeneen dañ koy soxla.
Yeah, gars yi dugg, waaw.
Gis nga benn jour wax naa ko Sénégal te dama koy waxaat, dama ne leen: est-ce que xam ngeen ne acte trois bu Macky Sall doon wax, Europe fii comme Italie par exemple, fii commune bu nekk mooy defar boppam, mais nan la koy defaree? Comme ni ngay wax ni oto yi foo gaaree da ngay fay.
Yëpp.
C'est-à-dire loolu rek mun na defar commune. Loolu rek luy oto yi di gaare di fay rek mun na defar commune.
Right.
Si kaw ñu décentraliser industrie si yeneen dëkk yi. Kon Dakar du Sénégal. Tey bu ñu ne woon oto yi yéen a ngi koy indi, da ngeen di xatal Dakar. Non, non. Bu affaire yi décentralisé woo rek, du ñemale oto yi Dakar kese.
Dëgg la.
Ñii dañ dem Kolda, ñii dem Kaolack, ñii dem Ziguinchor, ñii dem kii nii. Boobaa day indi développement, nit ñi dañuy liggéey te day tax Sénégal gën a développé.
Day liggéey.
Mais ñii si am na ñoo xam ne seen xalaat moom moo gàtt. Ñoom dañoo jàpp ne buñ ne oto yëpp nañ dugg rek, ñun dañuy for fii ay xott rek yóbbul leen ko. Non, non, du noonu. Ziar naa la lu bëri.
Jërëjëf jàmbaar, kontaan nañ trop vraiment, sa dugg bi am na solo trop. Ku si am xam-xam rek, numéro bi dañ koy joxe, nga daal dugg jàllale wax wax ñëpp jëriñoo quoi.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf,
Jaajëf jàmbaar, merci beaucoup.
jaajëf, kontaan nañ trop.
All right, thank you. Voilà, numéro bi gars yi ma joxaat leen ko, mu ngi noonu, 77 la 488 85 78. Voilà, ku si am xalaat rek dugal nga joxe ko. 78 77 la 404 78 488 85 78, loolu mooy numéro bi. Mën ngeen ko commentaire. Ah, yéen ñiy woote TikTok, si TikTok bi par kii appel la quoi, appel normal la, da nga appel WhatsApp la. Woote leen WhatsApp, ma dugal leen si line bi. Nekkul kii quoi, ku ne Facebook tamit di seetaan. Voilà, parce que gis ngeen accident yi dafa bari Sénégal. Da ngeen di gis Sénégal koo xam ne dafay dawal oto boo xam ne oto bu yàgg la, mu koy dawal foofu Sénégal. Oto boobu noonu, lan moo waral dawal boobu noonu ñu di ko def? Mooy amul, duñ ko changé, parce que même oto 1960 la ñuy nekk di ko tôlier, di ko fëgg, di changé weñ yi, di changé weñ yi, ba oto boobu bu génnee def accident, accident bi ñëppay dee lu si ëpp, wala lu ëpp si nit ñi dañuy blessé. Te loolu li ko waral mooy oto yi ñu boole ko si la bokk. Voilà. Alors jàmbaar, bisimilah, wala yaay booy.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Sëñ bi, ñu ngi siyaar.
Waaw, na ngeen def?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Ñoo ngi ziar gañ.
Yaa ngi si live bi direct.
Naka liggéey bi? Waaw, maa ngi ci live bi direct na.
Yee, boo mënee yokk sa voix bi si yow la nag.
Allo, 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 yaa ngi dégg?
Maa lay dégg, mais si sa lii bi dafa faible de.
Yaa ngi dégg bu baax?
Waaw, maa lay dégg léegi.
Waa, ñu ngi ci live bi bu baax.
Yaa ngi si live bi de, mais dafa xaw a faible quoi, ni ñu lay déggee.
Allo, bi yaa ngi may dégg?
Waaw, ñu lay dégg, waaw.
Voilà, man wax bi am na solo lool.
Macha allah, loolu lañ si bëgg de.
Wax bi am na solo, wax bi am na solo, rafetlu nañ ci lool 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 lool. Te loolu mooy yoon sax, li ngeen wax nii moom mooy yoon quoi. Wax dëgg fa Yàlla moom diaspora bi moom bu mu nee bàyyi oto yi mu dem Sénégal moom moo am solo quoi, wallahi.
Na ci solo, am na ci solo lool. Day dimbali waa Sénégal, day dimbali njaboot bi, du pour ñun sax, mais famille ji ñu fa nekk. Yitew nañ ko lool. Sénégal dafa am problème transport, dafa am problème oto. Oto yi fa nekk mooy loolu, ñu ngi daw foofu mais baaxul.
Baaxul, sant Yàlla, oto yi ñu bloqué moo ko waral.
40 ans ñu ngi fiy daw. Donc nañ bàyyi oto yi dem. Nañ bàyyi oto yi dem. Bu oto yi demee moom, loolu moo am solo quoi. Ñun moom loolu la ñuy ñaan Yàlla, président jàppale ñu oto bi dem.
Yëpp.
Oto yi dem, oto yi bu ñu demee moom affaire yi lu bëri dina wàññeeku wallahi.
Yeah, right, loolu mooy dëgg.
Waa loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg quoi.
Yow diaspora nga nekk ah?
Moom dina am solo.
Yow diaspora nga nekk?
Waaw, fa laa nekk, diaspora laa nekk.
Waaw, kon président Ousmane Sonko, président Diomaye du ñàkk danañ seetaan live wala ñu nekk di ko seetaan, wante en tout cas li am solo mooy li am solo mooy nañ ñu dindil li nga xamante ni moom mooy âge oto yi.
Voilà, très Yoon sax.
Waaw, parce que dama gëm ñun ñëpp dañoo gëm ne même diaspora ñun lim ñu gën a mën a defal ba nga xam ne ñun yëg nañ ne ñii defal nañ ñu mooy ñu dindi ñu âge oto yi.
Waaw, non, nañ ko dindi.
Waaw, nañ ko dindi.
Moom defal nañ diaspora loo xamante ne macha Allah.
Waaw, gars yi utuñu
Defal nañ diaspora loo xamante ne que ni macha Allah.
Macha Allah, bu ñu ko defee moom dañ def loo xam ne moom wax dëgg Yàlla, comme ni nga ko waxee, defal nañ diaspora loo xam ne macha Allah vraiment.
War ci Yàlla, bu ñu ko defee defal nañ ko loo xamante ne macha Allah grand, franchement parler. Laaj bi man dama ci tapoter te dama ci commentaire te dama ci ànd.
Macha Allah.
Diaspora bi bëggul lenn lu dul oto yi na dem. Après mooy loolu. Ñu xool leneen. Mais instant bii nii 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 moom bu ko dindee moom moo gën. Comme sànq li nga wax rek, oto yi génn nañ léegi.
Dëgg la.
Ay oto la, oto yoo xam ne ay électronique la. Ay yoo xam ne courant moo koy ay yoo xam ne ay hybride la. Ay 10 ans, ay 15 ans yëpp mooy loolu. Nañ ko dindi rek.
Jërëjëf.
Buñ nañ ko dindi rek, parce que comme li nga wax la rek, ay jimmi jamono dina jot. Ñu bugg oto yooyu demaat. Est-ce que 15 ans lañ dindoon wala 20 ans?
Wala 20 ans, loolu voilà, loolu moo jar a sóoraale nag. Voilà.
Année dafa gaaw, 20 ans lañ mu jot.
Yeah, bu ñu fi doxee de benn date nañ ñu dindi, nañ ko dindi, ñoom ñu teg ay kii yoo xam ne ñu teg ay conditions yoo xam ne képp kuy indi oto wala képp koo xam ne yow da ngaa bëgg a dem jaayi oto, yow dañ lay da nga am licence bu ñu lay utal.
Sa live 11 jours ngay wax nga ne assurance bi nañ ko seeral, mais nañ seeral assurance.
Jeex na, parce que boobu yow boo dee ba am doole jënd oto, war nga mën a fay assurance.
Waaw, très bien.
Assurance bi tamit, assurance bu Sénégal tamit, état mën ko topp ba assurance boo sogee oto, assurance mën la fay sa oto, ñi si gaañu blessé mu assurance fay leen.
Très bien. Képp ku bàyyil sa papa oto wala sa yaay wala sa jabar, yaa xam na nga ko gérer assurance bi tous les mois. Régulièrement. Policiers yi kuñ jàpp sa oto amul assurance, dañ ko fourrière.
Yee, léegi jërëjëf sëñ bi, message bi jàll na, ñu continuer rek parce que gars yi dañoo bari ñu bëgg a dugg quoi, kenn ku ne day dugg rek gàttal.
Ñoo far, ñoo far.
Jaajëf, jaajëf.
Amul problème, bàyyi ma bàyyi keneen duggaat, dégg nga.
Jaajëf jàmbaar. Voilà, léegi si affaire assurance ma ñëw si ba tey. Assurance bu Sénégal, maanaam état bu Sénégal dafa am lu alal bu bari bu muy perte si li nga xamante ni moom mooy assurance bu Sénégal. Assurance bu Sénégal, man fay naa assurance ba taay, yàqule naa assurance, fayuma ba taay. Mais yow da ngay gis oto bu sogee, yow nga dem jël assurance pour sa oto, pour sa alal, di ko topp, jël avocat. Avocat bi da ngay dem ba mujj yow li nga ko fayoon sax da nga ko koy may gedd assurance bi. Wala nga war a fay assurance boo xam ne 80 000 nga war a fay, wala nga war a fay assurance boo xam ne yaa ngi war a fay 100 000, nga gis assurance bu taxawul côté bee nekk sur xom ne la kaay ma dagala ko 50 000 wala 40 000. Loolu moo am si dëkk bi. Ñaata alal la alal moo tax affaire accident yi, man wax naa ko benn vidéo, wax naa ko El Malick Ndiaye si benn vidéo, moom mooy ministre bi yor wàllu transport. Ma ne ko bu ngeen jëloon New York yóbbu ko Sénégal, du tax Sénégal tegu si yoon bu ñu jubbantiwul ñi nga xam ne ñoo war a jubal. Parce que ab policier warta encaisser xaalis, attestation warta nekk ay kayit, lépp dafa war a nekk loo xamante ni maanaam du jaar si loxo takk der, loo xam ne dañ koy fay. Aussi ñoom saa bu ñu jëlee ay sanctions si tali bi, sanction yooyu moom mooy traitu takk der yi, parce que da ngay ñëw di def infraction yooyu noonu, yow ñu ne la jàpp di la fayloo, ngay joxe ger ba pare soog a continuer. Xam nga loolu mënut a doxal réew, accident yi day continuer. Beneen bi mooy oto yi ñu bloqué nii tey, da ngay gis bus boo xam ne depuis 30 ans mu ngi daw biir Sénégal, ñuy changé tool yi, di changé heure bu mbëkkee, voilà, bu mbëkkee même oto bi la ñuy dem defaraat mu continuer. Tey transporteur bi moom otoom bu ko leeree ne mun na jënd oto, dafay changé oto, day dem jënd ji oto vana ñëw changé oto bu mu yor, dootul am sens muy dawal oto bu màgget. Beneen point bi mooy licence yi. Tey bëri na dëkk yoo xam ne si diaspora bi, mais benn licence bi, man ma am sama oto doon taximan wala mu doon transporteur, sama oto bu demee ba màgget, licence bi ma yor damay dem jëndiwaat beneen oto, même licence bi, maanaam même plaque numéro bi moom laay dawalaat si même oto benn, mais damay dem déclarer ko état. Léegi oto bu màgget bi, état da koy récupérer, jëndee ko beneen prix boo xamante ni dana dem toggi weñ gi, ferraille bi, dem defee ko leneen.
Te man sama oto bu màgget bi ma, oto bu bees bi ma jënd wala oto vanaa bi ma jënd, bu ma ñëwee état day récupérer sama oto bu màgget bi. Daf may indi, dama koy indil état. Maanaam tey état day dem ba ca diggante Ndar ak Louga wala diggante Touba ak Ndiarème, mu def fa benn ngandi parking boo xam ne pour ferraille la. État bi daf may laaj sama oto bu màgget bi ma yor, man mi nga xam ne transport laay def laay wax nag, loolu si transport laay wax, moo xam muy taxi bi, moo xam muy bus bi, moo xam muy camion bi. Yow oto bi ngay changé ngay indi, état jëndee ko benn prix bu néew. Prix boobu noonu moom état day jël oto bu màgget boobu dem transformé waat ko, weñ ya jaay ko wala mu xam lu mu ko def, jox la yow oto bu bees bi. Oto bu bees bi nga indi, yaa jënd sa oto, oto boobu mooy continuer dem defi transport. Mais oto boobu bu sogee, est-ce que ñëpp danañ tàncaloo ñëpp dee? Beneen bi nga am assurance. Xaaral ma continuer jël kii, ñu continuer live bi. Salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waaw, salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah. Yaa ngi ci live bi direct.
Waaw kay, man sama participation dama ko bëggoon andi ci Aïssatou Diop Fall.
Non, live bi du Aïssatou Diop Fall de sëñ bi, affaire oto yi la ñuy waxtaanee. Please, bu dee amoo si xalaat nag nga baal ñu beneen yoon.
Kon baax na. Man moom affaire Aïssatou Diop Fall ñi muy dalal ñi topp di saaga nguur gi man.
Waaw, ngeen baal ma de, live bi du ay affaire Aïssatou Diop Fall, live bi affaire oto yi la, diaspora bi ak Sénégal ñi nga xamante ni ñun voilà nekkuñu si ay diversion quoi, ñooñu duñu tardé fii. Bisimilah sëñ bi.
Asalaamaaleykum sëñ Cheikh.
Maaleykum salaam wa rahmatulah, ku baax, ñu ngi ziar.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu wér.
Waaw, ñu ngi seetaan sa live bi. Man maa ngi la doon def signe sax ci ngoon si noonu.
Yee, baal ma ma commentaire aat numéro bi ko ma joxewaat numéro bi.
Di laaj live bi kañ lay commencé.
Yee, gis naa, dafa mel ni gis naa. Voilà, yéen ñuy laaj numéro live bi, mu ngi nekk 60 77 488 85 78. Commentaire leen numéro bi pour nga xam ne ñi koy laajte quoi. 77 la.
Voilà, ñun ñi.
488 85 78. Loolu mooy numéro téléphone live bi pour nga mën a dugg ci live bi direct. ANN TV Facebook ak TikTok yëpp live bi mu ngi daw foofu noonu. Aja, yeggali sëñ bi ku baax, bisimilah.
Waaw, man moom maa ngi yëngu ci affaire oto. Parce que def naa transport. Finalement maa ngi mujjee ci business oto. Di ko jënd Europe bi ak di ñëw Sénégal. Mais bi ma déggee sa vidéo yi njëkk yi, vraiment man dama ne loolu daal mooy góom bi ñun, loolu mooy suñu góom ñun bi nga xam ne dañ ko war a xool di faj ko ba mu wér.
Dëgg la, waxal li nga
xam mooy oto yi nañu bàyyi âge oto yi. Gis nga problème bi mooy ay téye ay oto. Loolu rek loolu solution bi. Problème bi mooy man dama ne oto yi nañ leen bàyyi ñu ñëw. Li ngay am ci oto bi, douane lim ciy jël, lim ciy fayeku, ñu jël ko def ko ci tali yi. Séné liggéey bi nañu def comme Europe, nañu liggéey tali yi, mais pas ñuy téye oto. Gambie bu ndaw bii nii, Gambie pourtant kenn téyewul oto. Te pourtant dëkk bi mi ngi dox normal.
Yee, baal ma mu wuyu Ousmane Tounkara mi rek ñu yeggale.
Ok.
Allo, waaw sëñ Ousmane, waaw. Ok, baax na, def na, nekkatu fa. Boo xoolee doo ko gis. Maa ngi nag live directement si oto yi ñuy jaay, oto yi ñu bloqué. Loolu moom suñu soxla la ñun waa diaspora yëpp. Voilà, baax na, dindi naa ko. Boo xoolee doo ko gis incha allah. Merci waay, thank you, waay, thank you. Waaw sëñ, maa ngi jégalu de, yeggaleel.
Grawul. Man maa ngi dëkk côté Sokone. Léegi maa ngi business ci oto yi. Man Bruxelles lay jëndee oto yi, entre Bruxelles, France, di ko andi Sénégal. Mais problème bi âge oto yi moo ñu sonnal. Âge bi moo ñu sonnal.
Mooy rey sénégalais yi tamit, moo tax sénégalais oto bu accidenté ñu bëri dee, ñuy wax ju bëri, waaw.
Mais imagine Gambie bu ndaw bi, Gambie bi pourtant oto yi yëpp foofu lañ jëm. Mali Gambie oto yi foofu lañ jëm, te pourtant seen dëkk mi ngi dox. Gambie dëkk lu tuuti la ci Sénégal, te xoolal téyewuñu oto.
Mosu te feesuta oto, te boo dee di nga fa gis ñu amul oto.
Mais ñun waaw, ba léegi boo fa demee di nga gis ñu amul oto. Ñun ak Gambien ñun ñooy tase Belgique di jënd oto yi foofu noonu. Mais xoolal ñoom amuñu benn problème, ñun ñoo am problème, ñun Sénégalais. Da ngay gis oto bu rafet saa yi ñu naan la ay bii 2010 la, ay 2009, oto boo xam ne saa yow daf lay leer ne oto bi doo ko gis sax Sénégal. Léegi ñu ne la ay 2010, 2011 mënul ñëw Sénégal. Mais loolu pour lan, ci lan la bokk? Ay lobby yi fi andi woon ay détails yu kenn xamul naa bëgg a jaay seen oto, ñooñu ñoo fi andi âge yooyu noonu. Ah, après état bi fi nekkoon accepté ko, saa yi ñu sonal ñëpp. Loolu amul sens.
L'essentiel bi mooy nañu bàyyi oto yi ñu ñëw, même bu ñuy dédouané oto bu nekk 1 million, xaalis boobu ñuy am ñu jël ko defaree ko ay autoroute.
Non, xam nga loolu, xam nga doguma la de.
Loolu rek mooy
Doguma la de, xam nga loolu lu mu indi? Xam nga gars yi léegi lu ñuy def depuis ay at bañ commencé boole ko oto yi, maanaam da ngay gis koo xam ne dafay jënd oto. Am na oto yoo xam ne ancien oto yi, boo arrière si ginnaaw numéro châssis bi mun nga ko dindi. Maanaam oto bi bu dee destination Gambie la jëm, da ngay yóbbu oto bi ba Gambie, jël numéro châssis yow bi nga jëlee, bi nga xam ne mooy oto bi doon tourner Sénégal, numéro châssis bi ngay jël def ko si oto bi nga indi yow. Oto boobu du fay douane. Est-ce que yaa ngi comprendre? Oto bi yow, oto bu màgget bi nga yor Sénégal muy daw laa wax de.
Waaw.
Moom ngay jël ay këyitam, numéro châssis bu nga xam moom la yor, def ko si oto venant bi nga xamante ni dafa âgé, comme dañ Sénégal dañ ko bloqué, moom bu ñëwee boobu du fay douane, fraude la quoi.
Waaw.
Léegi oto boobu mooy nekkaat di dawaat Sénégal, te loolu douanier yi xam nañ ko. Léegi douanier yi ñenn si ñoom, du ñëpp nag, dañuy encaisser xaalisu bu ñu xamee ne oto bi kii la, oto xaalis bu du dugg état, dañuy ñëw képp la xam ne oto bi yow da nga ko am na ñoom nu ñu koy wooyee quoi, am na tur, am na nu ñuy wooyee oto bi, xaw ma tur bi sax. Léegi ñoom dañuy laaj xaalis, après loolu du dugg si keesu état. Léegi gis nga déjà état perte na foofu benn. Beneen bi mooy sept place bii def choc, ñu ne la sept personnes yëpp dee na. Loolu am si réew mi foofu. Ñu bu bis bu def choc, ñu ne la bis bi ñëpp dee na. Camion bu amul frein, li ko waral mooy lan? Moo indi lool mooy oto yi ñu bloqué, parce que tey amul kenn oto yi, képp ku jënd oto rek mun nga, Yàlla mun na la yokk ba nga mën a changer oto, parce que bu nekkee ne yow doo gis oto venant bu nefee nga mën koo am di continuer di dawal benn oto di ko tôlier ba oto bi yow bu ñu la ko doon jaayee 200 000 doo ko jënd. Sénégal gis nga oto yoo xam ne dañ ko fay jaay 200 000, ay clando.
Li ma jaaxal sax, nan ngay bloqué oto bu baax ba pare léegi bàyyi oto bu bon muy daw fii?
Gisoo fi gis, voilà, gis nga vidéo bi ma def démb, gis nga vidéo bi ma def démb.
Ñi koy dawal moo leen mag. Léegi nga bàyyi oto yi ñuy daw, amuñu frein, amuñu dara, léegi nga bàyyi oto yu baax yi, léegi nga téye nga ne ñooñu du ñëw Sénégal.
Gis nga vidéo bi ma def Gis nga vidéo bi ma def démb, oto yi nga xamante ni oto yi Sénégal lañ jëm, dañu doon chargé noonu pour oto yi dem, mais oto yi nga xam mooy mbalit nga xam dafa accidenté moo jëm Sénégal.
Loolu moom vraiment.
Oto bi nga xam ne dara mosu koo laal, da nga xam dafa passé visite, ñetti oto la, ñoom Mali lañ jëm. Bu demee ba Sénégal dañuy wàcc, ñu dawal leen dem Mali, ñu jaay ko foofu. Léegi mbalit mi moo jëm Sénégal, lu baax li moo jëm fële.
Ma ne seetaan naa sa vidéo yëpp, seetaan naa ko.
Comprendre.
Ñun dañuy jënd di yóbbu ay Mali, ay Gambie, te loolu yëpp Sénégal la waroon ñëw.
La waroon ñëw.
Mais loolu ci lan?
Ah.
Pour quelle raison?
Baykat bi kay bu nekkee ne yow tey, imagine toi tey bu demoon bu loolu ba am, yow station yi dana yokk, emploi yi dana yokk. Baykat bi mun na di jënd pick-up am dem di bay ji ak otoom, dootul yëg si seret. Ah, élève bi dana mën na dem jàng ji ak otoom bu dee pa. Mais yow kan ngay gis muy dawal Sénégal ay oto? Doomu ministre bi, doomu député bi, maanaam loolu ah ba kañ?
Ba kañ? Nee naa la ñi ñu fi am nañ ñu may bañ a tudd, ñi ñu fi tuddee ay borom milliards, foofu lañ jëlee seen xaalis.
Yeah, parce que loolu lañ leen defal.
Seen xaalis di jaay oto yoo xam ne ñoom oto yi ñuy monté, dañuy ne moom la ñuy monté Sénégal, oto yooyu baaxul. Léegi nga bloqué oto yi nga xam ne ñoo jógee Europe, ñu ne ay mbalit la, mbalit ba ci.
Doy na waar. Jërëjëf grand, ñu gàttal, ñu jël keneen. Merci waay.
Ñi génnul fan ñoom ñooy wax ay mbalit. Ñi nga xam ne mënuñu dem pour jëli oto yi andi ko.
Waaw.
Ñooñu ñooy wax ay mbalit.
En tout cas daal nañu lii moom nañu ko dindil.
Benn oto bu nekk Europe boo xam ne mais nañ bàyyi caaxaan yi. En tout cas sa message mi ngi jàll. Man dama noon de toute façon dinaa dugg ci live bi vraiment joxe sama xalaat, mais sa message mi ngi jàll. Man bi ma njëkk a seetaan sa vidéo boobu, vraiment dama tàccu. Dama xam ne loolu rek mooy góob.
Yee, gars yi daal nañ ñu liggéeyal. Ñun diaspora li ñu bëgg mooy ñun, voilà, gars yi daal grand nañ ñu liggéeyal li ñu bëgg. Ñun li ñu bëgg wax nañ ko te ñëpp xam nañ ko. Jaajëf, rafet na. Merci.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
De toute façon.
Voilà, kon ñu jël keneen. Numéro bi gars yi ngeen di ko commentaire, voilà, parce que mënuma toujours di joxe numéro bi. Ñun lu ñu bëgg lenn la, mooy diaspora ñun nañ ñu dimbale ñu man, parce que dafa am lu ñu mën noon diaspora si social te mënatuñu ko ak oto yi, moo tax ñun mënatuñu ko def. Parce que tey yow bu njëkk da ngay gis màggalu Tuuba, ku màggali sa oto du la topp nga ñibbi, da nga koy may sa yaay wala sa papa wala sa nijaay wala sa rakk, wala nga may ko sa mbokk benn mu ne si tool yi, muy dem Xelxom wala muy dem Mbar wala muy dem feneen. Ah, tey ñooñu noonu bu ñuy dem mënuñ suñoo yóbbu oto. Bu ñu demee ay oto yu bon yu xam ne ñu ngi biir Touba wala ñu ngi biir beneen dëkk, oto yooyu la ñuy nekk di dawal. Oto yooyu noonu bu si génn bu sogee problème daal di am. Ña sa nekk ñëpp oto yi, oto bu mokk nu mbax, oto bu weñ gu bees, loolu la utee ak fëggaat. Ñun oto depuis boobu léegi ñun nu ñuy def looloo gën a yées wàññi oto yi ñu def. Dama ne problème mu accident yi li koy réglé ñëpp xam nañ ko. Nañ ñu dindil lii nga xamante ni mooy âge oto yi. Damay dégg gars yi naan ay 20 ans nañ ñu ko defal, ay 10 ans. Amul date, amul leen fu ngeen dem si monde bi ñaan leen oto bi moins de temps du fi daw. Oto bi carte grise bi, oto bu duggee yéegee si machine bi nga xam ne mooy fi lay passé visite technique, bu yéegee rek tak dafa am ay lampe yu rouge yi, bu rouge yi tàkkee rek oto bi day dellu dem réparé ji, ñu wan la ne lii nga paan da ngay dem defari ko. Comme yéen Sénégal rek machine boobu am na fa.
Oto bi dem réparé ji, waaye oto bi nga xam dafa ñëw ak visite technique, lépp di dox, bu yéegee si kaw machine bi lampe yëpp tàkk vert, nga ne ko oto bi moins de 5 ans du dugg si dëkk bi, xool moins de 8 ans, loolu fan la mën a am? Nga ñëwaat encore oto boobu noonu nga ba yeneen dëkk yi dafa dawal. Boo demee Mali da ngay gis seen baykat yi yor ay tracteur, ay machine. Tey en même temps tracteurs yi, état war na fexe ba lépp luy machine u mbay, lépp luy matériel u bay, buñ ko fay, bu mu fay douane foofu si Sénégal. Bisimilah si jawrin, jawrin, bisimilah, yaa ngi si biir.
Allo, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, Seydina Cheikh.
Waaw jawrin, ñu ngi ziar bu wér.
Ñu ngi lay déggati di lay ziar.
Alhamdulilah, macha allah.
Defate nga lu am solo, defate nga lu am solo.
Macha allah.
Defalaat nga Moodu yëpp nag seen bëgg-bëgg ak seen mébét. Ba ma njëkkee gis sa vidéo bi dama ni macha allah. Li nit ñi doon xalaat, goqi nga ko.
Macha allah. Dëgg la.
Yàlla nga si am ndam, te ñëpp yàlla na si am ndam.
Amin, amin.
En tout cas, li nga porté nii, sama idée bi ma am ñun. Man maa ngi, man yaakaar naa xëy na yàgg naa dugg si live, bëgguma wax. Xam mais war nga xam baat bi, wala nga xam numéro téléphone bi wax ak yow.
Yeah, xam naa.
Ah. Ok, léegi dama jàpp ni mën nañ ko organiser noo xamante ni si comme ni nga daan organiser live. Nga Essa daan nekk fële, kenn nekk Italie, yow nga nekk fii, ñii nekk fii. État yi war nañu mën a dégg, war mën a dimbali. Bi ci si yow war nga mën jël sa oto yow, tekk si mu jógee UK wala mu jógee Amérique wala mu jógee Suisse, dem ba àgg Sénégal ba génn port te dara waru si manqué.
Dëgg la de.
Loolu problème sérieux la.
Billaay.
Parce que nga jënd sa oto wala nga jënd sa matériel bi mu dem port, ñu sàcc rajo bi, ñu sàcc pneu bi, ñu sàcc crit bi, ñu sàcc tellement.
Démonté lépp la ñuy def si port bi, port bu Sénégal lañ ko defee, Port bu Dakar. Amaana ak Waly Diouf Bodian, loolu moom dana jeex parce que changé régime bi changé na.
Waaw, loolu nag En tout cas loolu war na bokk. Ma xam nga booy remaa nekk benn affaire, war nga boole lépp lu muy am campagne, loolu nag da si war a bokk. Yow war nga mën nekk fii tey nga dugal oto bi fayee fii, mu dem direct si kees Sénégal.
Surtout loolu, surtout loolu grand, laal nga fu am solo.
Bu ñëwee da ngay non, man xoola, man may ma wax la sama idée bi ma si am.
Grand, laal nga fu am solo. Waaw, waxal idée bi, waxal idée bi, kilifa yi ñu ngi lay déglu, ñu ngi si daan live bi, waxal idée bi.
Idée si mooy yow war nga mën war Sa rak wala sa mag wala sa nijaay, yow ki kayit bi génne oto bi moom war na mën a dem génne oto bi sans mu woo la téléphone ni la oto bi ñu jot naa si. Foofu la monde bi toll, foofu la.
Nee nañ nga yokk sa baat bi, dafa xaw a suufee tuuti rek, nga yëkkati baat bi please, wala nga yokk téléphone bi, peut léeg-léeg téléphone bee koy def.
Ok, waaw, dama ni ok, yokk naa téléphone. Dama ni foofu la monde bi toll, monde bi xam nga fa la toll. Man ma nekk fi dugal sama bagage mu ñëw ba egg sama kër, ma accepté benn biton, office bi xam ni message bi man jot naa sama paquet.
Merci. Yegsi na. Yàlla xam na ko.
Foofu la monde bi toll, foofu bu bi.
C'est pas donc grand, yaa ngi wax lu am solo. Billaahi.
Non, parce que li nga wax sànq moo fi nekk, réew yëpp bokk am, xam naa système bi li mu wute bare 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 wul lool.
Non, benn système la. Système bi nekk Amérique moo nekk partout Europe, moo nekk UK, moo nekk Brésil, moo nekk fenn.
Très très bien.
Sénégal dong moo yor benn système am. Sénégal dong ngay dem si monde bi ñu ne la oto bi moins de 8 ans du fi dugg.
Te xoola comme bi ma seetaanee vidéo yi nga oto bi moo jëm Mali, au moins sax xanaa ñu ne oto wax nga sànq ni bu mu def bu mu am date, d'accord na, mais minimum sax xanaa ñu defal la 15 ans sax bokk minimum.
Come on. Non, date bu mu gaaw, xam nga lu tax ma ne bu mu am date? Xam nga lu tax ma ne oto yi bu mu am date?
Waaw,
Dafa am, gis nga ñun jamono dafay dox. Am na oto yu tubaab bi génne actuellement ni soxlawul essence, soxlawul gasoil, dañ koy chargé comme ni ngay chargé sa téléphone.
bu baax. Xoola Cheikh
Yaa ngi dégg? Léegi oto yooyu noonu dañuy dem ba yegg si kanam, yow nga soxla ko réew ma fekk muy nga yi, parce que ñun toujours dañoo nekk en retard, ñun mënuñoo tolloog tubaab bi.
bu baax sax Cheikh.
Léegi oto boobu noonu yow dem ba toll nga war ko dugal Afrique, ñu ne la oto bi nag moins de 20 ans la, maanaam date la ñuy dindi sëñ bi. Date moom man bëgguma koy commentaire dama waxi date, date la ñuy dindi.
Non, mais xam nga exemple laa joxe, dama xoola fii nii.
Parce que xam nga baal ma tuuti rek, baal ma foofu, baal ma foofu. Xam nga tey boo demee parking, di nga fa fekk oto bu def 10 ans boo xam ne dañ koy jaay jarut, oto bu bees,
Waaw, su lu wér
nga ne oto boobu du dugg Sénégal.
ñàkk doy na waar, doy na waar.
Ah non, come on. Xam nga dafa am yoo xam ne maanaam xel moo ko munta sax nangu. Moo tax nag léegi loolu état bi da koo def, jàpp ne nit ñi da ab Sénégalais dafa bëri pexe.
Loolu
Gis nga oto yi ñu ngi dugg Sénégal bu baax, doon ay yor xoolal ay 20 ans, ay 30 ans, ba pare di daw si biir dëkk bi, du amalul benn njëriñ état, du fay état.
bu baax, non, xam naa ci dara, xam naa ci dara.
Xam nga El Malick bu mu defee déclaration bi nee na oto yu bëri, nee na oto yi nga xam dañ leen déclaré, wax na nombre de oto yi daal, waaye boo xoolee li ñu déclaré wu te li ne si dëkk bi si oto, nga xam ne alal ju bari la état di perte foofu. You know,
Gis nga bu fekkee ni régime bi bëgg na jàppale immigré yi, man mi dëkk ba Waalo, sama oto soxla moo ko Dakar,
na dindi date bi. Waaw, sa ceeb ba. Ah,
Sama oto soxla moo ko Dakar. Yow mi dëkk ba Fuuta.
Saalum. Waaw.
Wala
Ñaar yëpp sama dëkk la, Fuuta ak Saalum yëpp samay dëkk lañ.
Non, yow.
Ah.
Xam nga.
Come on.
Mais li ëpp solo mooy war nga si boole yow nga jël sa conteneur dugal ko mu dem ba Sénégal sans mu manqué benn pièce. Sans ñu dajji ko. Loolu da xoola barki démb rek moo si mujj benn waaye bu jënd oto ak ay bagage am bi mu àgg bi mu ubbee conteneur bi daanaka jooy moo ko def.
Waaw, gis naa, seetaan naa, dafa mel ni vidéo boobu.
Waaw, léegi loolu dafa métti.
Mais en tout cas daal baax na ngeen joxe seen xalaat ñii, baax na, lu am solo la, parce que lii ñoom ñun ñëpp xam nañ ne diaspora ñoom leen rek lañ ñu mën a defal. Ñoom mënuñu defal dara lu dul ñu dinañu datu oto yi. Ñun soxla ñu bëri diaspora, maanaam li taxoon ñu doon xeex mooy dafa xam nga xeex bi dafa bëri ñoo xam ne dafa am ay naqar yu booloo, naqar yëpp ñu am yaakaar si ñii toog fi tey ñu saafaraal ñu ko. Comprendre nga? Nañ ñu ko saafaraal comme niñ saafaraal géej gi, nañ ñu ko saafaraal comme niñ saafaraal baykat yi. Saako engrais doon jar 25 000, ñu dem di ko jaayee actuellement nii ñetti nu tuddati, di ko jaayee 6500. Kon ñun war nañ ñu mën a saafaraal. Suñu saafara mooy ñu tijji frontière yi. Defuñ ko pour ñun dañuy ut alal wala ñun dañuy def business pour ñun lu arrangé. Dañ ko def pour maanaam pour ñëpp la, parce que gis nga oto nécessité la rek, comme téléphone bii ma yore, nga xam ne dama war a yor téléphone. Yaa ngi dégg?
Man bëgg naa may sama ot, bëgg naa may sama yaay.
Jeex na. Man bëgg naa may man keneen, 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 keneen bëgg na may keneen. Tey bëgg na, am na koo xam ne tey biñ ne bi président Ousmane Sonko, président Diomaye ne kaay leen ngeen investir, kooku bëgg na dem bay, am na ay matériels yoo xam ne matériel bay la, ay oto yoo xam ne tey mën na ko yóbbu dem bay waalo ceeb.
Wallaay wallaay.
Ah.
Wallaay wallaay yàlla.
Am na koo xam ne mën na dem Louga pour yóbbu ay matériel am pour ak ay pick-up am dem bay ji. Fan lay jëlee fu muy jëndee oto bu nekk 20 ans, oto bu nekk 20 millions wala 15 millions? Oto yi, oto bi baax, oto bu ñoom, oto yi ñu wax, gis nga oto ñoom date bi ñu joxe, loolu oto bu bees la, tubaab bi sax du ko dawal moins de 8 ans. Ñun dëkk yi ñu nekk nii, ñun dëkk yi ñu nekk nii, grand. Waaw grand, gis nga ñun oto yi ñu ne dëkk yi ñu nekk, gis nga ñun dëkk yi ñu nekk nii.
Parce que di fay assurance ba pare. Boo yàqoo.
Boo yàqule perte.
Bëgg dee ba finalement yow.
Non grand, yàqule sax daa yàqule bi nga wax sax dafa sori. Ngay gis koo xam ne dafay ñàkk cëram.
Yeneen gars yi dugg ndax ligne bi métti na.
Ah waa, jaajëf, jaajëf.
Fi nga laal baax na.
Jaajëf. En tout cas lii moom sama combat la, na si diaspora yëpp jàpp mu doon suñu combat. Mu jeex incha allah.
Mais nag xoola, bul fàtte oto bi, port bi li muy laaj ak bagage jaamur yi ñuy dajji ci yoon yi. Yooyu yëpp bu ko fàtte.
Dëgg. Incha allah.
Nga mën a nekk fi dugal sa bagage nga fay ko.
Incha allah.
Nga fay ko bu yow.
Nga fay ko parce que loolu système boobu mooy système bu baax. Mooy tey man war naa mën a dugal sama conteneur fii, fay lépp. Conteneur bu yegg, oto yi dañ koy wàcc yóbbu ko sama kër.
Sa téléphone nga koy.
Nga koy fayee, kenn du sàcc say rajo ak say bagage yi di daj say oto di ko sàcc. Foo
Par exemple yow yaa ngi order benn affaire, mën nga ko track.
Yep.
Anytime da ngay ubbi sa téléphone nga track li nga order.
Léegi laa track benn bal boo xam ne dama ko order woon, dafa yegg si kër gi, ñu ne ma sa bal baa ngi si buntu kër gi.
Mango man toujours maa ngi espéré benn bu may track.
Voilà. Adduna dépassé na foofu.
Liggéey di ko track.
Yeah, baax na grand, jërëjëf, jërëjëf. Ñu jël keneen. Merci waay.
Kontaan naa.
Ok, jaajëf.
Jërëjëf.
Waaw, kii mu ne borom commentaire bi mu ne maanaam DMV kii bi lay wax, 3 mois lay wax su ma juur passé visite. Ah voilà, ci Facebook bi kii li mu commentaire nii, maanaam gis nga problème mu passé visite bi, gis nga bu dee dëkk yi ñu nekk la, visite technique bi, bu dee taxi la, oto bi def transport, 4 mois yu nekk da ngay dem passé ji visite. Bëri na dëkk yu réew yoo xam ne loolu la ñuy def, maanaam 4 mois yu ne oto bi def transport, parce que toujours day tourner, day dem passé ji visite, ñu xoolaat organes yi, parce que day tourner toujours. Oto bi nga xamante ni na particulier la, un an bu nekk mu dem passé ji visite technique am. Bu demee lampe yëpp di verte, oto bu day continuer dem dawi. Bu ne am na lu ñuy réparé fa ñuy passé visite sax, day am ay mécaniciens yu fa nekk ngan di kii lay doon yoo xamante ni yow pièce bi sax mun nga dem réparé ji ko pour nga mën ko defaat, pour nga mën a passé oto bi mu jàll normal. Parce que boo dem fi ñuy passé visite, en général da ngay gis mécaniciens yi ne foofu, pièce bi ngay jënd rek yow monté li nga xam ne moom lañ la wax ne pour nga changer ko. Comprendre? Kon affaire oto dafa mel ni nit, wér-gu-yaramu nit. Soo wérul hôpital ngay nekk, soo wéree nag da ngay dem doxi sa soxla. Yow oto bi wér, ñu ne la yow bul dugg Sénégal foo wat ama jël kii. Bisimilah, waa diaspora seen yaram tàng na de.
Asalaamaaleykum.
Da ngeen may fay de.
Ah, maa ngi lay ziare, Cheikh.
Delloo ziar ku baax.
Naka yi tey?
Alhamdulilah, sant yàlla bu wër.
Ba yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Maa ngi am Maa ngi am jàmm bu baax, alhamdulilah, macha allah.
Ah, man moom xam naa du ma yàgg si ligne bi, dama dugg rek pour di la ñaanal, di la wax sama njaboot ñëpp jàpp nañ ci sa combat, woote nañ ngir yow.
Macha allah, macha allah, loolu xol sedd na.
Xam naa ki lay woo xamoo ko, waaye sa waay la nag.
Macha Allah, jërëjëf. Non, sama waay rek mooy def loolu nag.
Xam naa dinaa la jox ñetti tur rek, xam naa boo gisee ñetti tur yooyu. Après di nga jël sama numéro, ñun ñu waxtaan si suuf.
Incha Allah, après.
Xam naa su ma la waxee Baye Fall, wax la Baye Fall, wax la Bombardier.
Waaw.
Loolu jamono la woon. Nit bu baax nga nag, wax dëgg Yàlla, nit bu baax nga.
Waaw, merci beaucoup.
Bu ma sañoon nag nga jël sama numéro, ma wax la man maay kan si suuf.
Incha Allah, dinaa enregistré sa numéro bi ba fu mel ni gis naa numéro bi léegi, bu ma paree dinaa ko kii quoi.
Am nga beneen groupe boo xam ne mi ngi fii Allemagne. Sa groupe jamono. Ndax ñoom Alaaj Jib. Man nag sama tur ma koy denc.
Garaaw, Alaaj Jib.
Waaw, ñoom Pape. Waaye yow ñoo ngi lay ñaanal gudd fan. Ni nga meloon bi ngay xale ba léegi noonu nga yàgg a mel.
Macha Allah.
Vraiment nit bu am courage nga.
Macha Allah, jërëjëf.
Oto moom loo si wax moom na ko nit takk téere quoi.
Wax naa ko gars yi, nee naa leen ma nekkee xale, wax naa ko gars yi, nee naa leen ma nekkee xale.
Dugg, ñoo ngi lay déglu bu baax a baax.
Dinaa gars yi ma nekkee xale nga xam ne boobu damay fer di jàng di jàng.
Yow bul wax, bul wax yow, après di waxtaan suuf.
Ok, Jofar.
Déedéet, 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 yow yaay borom Saalum.
Ok, jaajëf.
Yow bu ma xamee Sokone yaa tax.
Ok, jaajëf.
Yow da ngaa baax, Yàlla Yàlla may waaye.
Jaajëf.
Waaye man Baye Fall laa lay laaj rek, Baye Fall, ana Baye Fall?
Baye Fall, Baye Fall borom Thiès. Ok, jaajëf.
Mi ngi dund wala dund?
Yee, mu ngi dund kay, mu ngi dund bu baax sax, alhamdulilah, mu ngi dund, mu ngi dem ak dikk, mooy borom Thiès ak point 1. Mais nag baat bi may niru ngañ nag, ngañ la may niru, waa garaawut, après dinañ déggante. Donc li may wax dama ko maîtriser rek, gis nga wax loo xam dafa neex, man moo tax bëgguma dugg si ay détails, parce que ban bu ma feree rek laa defar oto si muy signalé gauche ak droite, di taal lumière, code phare. Sama papa ne kii moom bopp bi oto rek moo si nekk, leneen du si nekk. Voilà, moo tax alhamdulilah, nit daal Yàlla nag dimbali nañu, lu ñuy wax rek dañuy di jàpp ne ñun loolu sax la ñu xam, moom la ñu maîtriser si secteur yëpp si Sénégal. Mais en tout cas nañu gars yi dindil li nga xamante ni moom mooy aasu oto yi. Ma delluwaat di ko wax, accident yi nekk Sénégal, mesure bu si ministre bi jël te xaalis di jaar si loxo ak alkaati yi. Alkaati bi bu ñëwee ne tey par exemple bu ñu ne oto bi bu mu dawati guddi, alkaati bi ñëw gis la ngay daw guddi, lu mu war a def mooy dalaa war a fayloo en ligne, maanaam online, waroo ko jox xaalis. Mais alkaati bi dalay, da ngay gis oto boo xam ne dañ naan oto bi du daw guddi, ñu arrêté oto bi Mbuur, romb na Mbuur, oto bi naka la def ba romb Mbuur, dem Caajaay, dem Ganjaay, ba dugg Kaolack, xaalis 1000 francs, 5000. Ñooñ tant que sanctionné wuñ leen, dara du mas a régler Sénégal. Waaw, beneen bi nga ñëwaat si affaire oto yi, comme li ma si waxoon rek, tant que oto bu màgget bi mu ngi Sénégal, bu soog amee bakkan yu bëri rot, tant que oto bu màgget bi. Beneen bi mooy pono yi. Oto Sénégal waroon nañ fexe imposer transporteur bi ne ko yow, comme que am nga dooley def transport, ki dem bay def transport dafa am xaalis dem si investir transport, ñu imposer la pono bu bees. Oto bi warul di daw sans pono, di dawee pono venant, maanaam pono venant lañ la war a interdit, lañ la war a interdit ne waroo ko dawal. Xaaral ma jël kii, bisimilah. Jawriñ, bisimilah, yaa ngi si biir waa Italie.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Cheikh Anne, maa ngi lay ziar.
Di la delloo ziar bu wér.
Di la jaajëfal, di la féliciter ci victoire bi.
Merci beaucoup, ñoo ko bokk ñun ñëpp.
Mbéy sa combat vraiment noble woon na et puis nice woon na quoi, vraiment.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Jàmbaar nga quoi.
Merci, ñoo ko bokk.
Terrain bi moom saa su ñeme woon nga ko trop.
Macha Allah.
Waaw, bi gars yëpp di rasu sa waay nga fis.
Merci.
Di wane sa patriotisme, sa patriotisme ak lépp.
Merci beaucoup.
Loolu ñu ngi koy rafetlu.
Merci.
Di la si féliciter nag. Di wax bëgg a dugg rek si thème bi tamit wax, parce que thème bi dafa am solo trop.
Merci.
Parce que dafa concerné bépp kii quoi, bépp immigré bu nekk si àll bi. Parce que neexul tamit nga nekk si àll bi ba war a ñibbi Sénégal. Bon, ñu naan la yow benn oto di sàkkal date quoi, sa oto bi nga war a dugal.
Soxor ak bañ nit ñi, soxor rek.
Loolu vraiment dama koy ñaawlu.
Yee, ay bandee ko fi defoon de, dem nañ nag.
Allo.
Maa lay dégg, yow rek la ñuy déglu, ñëpp ngi lay déglu.
Allo, waaw. Ma ni loolu vraiment, bon, diaspora bi, bon, vrai xeex nañu nag.
Combat bi c'était noble pour lépp, pour Sénégal, lépp pour Sénégal la woon. Mais tamit bon, jar laaj na tamit ñu gëstuñu parce que ñun moom suñu daanaka suñu doléance bëriwul.
Oto yi rek.
Affaire oto yi si la bokk.
Passeport yi.
Man dama doon laaj, man moom li may ñaan rek mooy comme par exemple ñu def comme marocain yi ni ñuy def. Maroc, parce que Maroc booy xool, yow même boo kii yow sa première oto. Bon, amul âge quoi. Mën nga ko dugal nga xam ne sa oto personnel la. Au moins bu dee.